Li ma bëgg a taxaw ak yow nag mooy wàllu seet nga xamante ne bi Sénégalais yi dañ la cee wóolu torop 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 torop. Sëñ Abo, tey seet da nga ko donn wala da nga ko jàng? Ndax Yàlla li mu la ci may ngay seetal nit ki parfois ba mu yaakaar ne da nga ko fanaanoo.
Waaw, xam nga Bamba, li ma wax léegi rek, nit ñi dañuy seet te man seetuma, damay gis. Fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, bu fataa teng loxoom bii, ma leeral ko lépp lu nekk ci moom ci gàllankoor ak lépp lu koy saafara. Xam nga nit ki fan lay xamee may Yàlla, mayin Yàlla wu ma may, mooy damay faral di wax nit ki bu ñëwee ci man, bu ma wax benn yitte, nee na ma: "Sëriñ Abo, dama bëgg nga seetal ma rek." Li mu bëgg mu fas ko ci xolam. Billahi wal qur'aanil azim, su ma xoolee teng loxoom, lépp lu muy traversé ci dundam dinaa ko wax ci kattanu Yàlla mii may ak mbaaxam. Waaye lépp luy saafara mbiram itam danaa ko wax. Su ma ci Yàlla mayee saafara, ma ne ko may na ma ca. Bu ma ca may saafara itam, ma ne ko du man rek la Yàlla may. Waaye seet, dama jàpp ni moom mooy bunti lépp, parce que alxuraanu karim def ni: "Waatul buyuuta min abwaabihaa", lu nekk dee leen ko jaare ci buntam. Njàqare nit ki bu doon am néega, jàpp naa ne seet mooy bunt bi ñu koy jaare. Bamba, ndax xam nga ni tey jii ci misaal, maanaam li tax seet am solo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ni maanaam ñett a ngi nii yoo xam ne nit ki saa bu ciy dugg war na koo seet, ndax dafa am li ñuy wax gaaf, lu mel ni kër ak soxna ak daaba. Maanaam nit bari na la lool alalu àdduna, bari na la lool wërsëgu àdduna wala am amu àdduna, maanaam dugg ci soxna wala mu jënd suuf wala itam mu jënd waruwaay, commencé nekk fa di tawat wala di feebar. Maanaam façon am na ñoo xam ne seen bakkan sax daf ci des. Moo tax seet lu ama am solo la. Moo tax bari na njàqare yu doomu aadama bi mën a toll, maanaam la leen ko la ko koy teg mooy ba mu koy dugg da koo seetut. Te gis nga benn aaya ngi nii ci alquranu karim boo xamee ne nit ki war naa tax lépp lu muy dugg mu seet ko. Aaya boobu moom moo di aaya bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ni: "Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Maanaam doomu aadama bi amaana mu bëgg loo xam ne loolee muy bëgg gënul ci moom, amaana itam mu bañ loo xam loolee muy ban moo gën ci moom foofu. Yàlla lu mu ci teg, maanaam Yàlla xam ne te yéen xamu leen. Yàlla nag xam googu mu xam ci la xamale ñenn ci ay jaamam, te loolu moom moo di wattaqullah wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamalal leen boppam. Moo tax doomu aadama fu mu mën a nekk ci àdduna, bu fataa ci teng loxoom bii, te fataa teng loxoom bii, dinaa ko leeral lépp lu nekkoon ci moom ci gàllankoor ak lépp lu koy saafara, insha Allahu taala.
Macha Allah.
Nga baal ma nag, man sama seet mayu ma ko kenn. Man bokkuma ak ñii nga gis ci télé bi ñu naan la jëlal numéro sàngam ak man seetewu ma noonu. Man turu Yàlla wér laay seete, damay xool sa teng loxo xam lépp lu nekk ci yow. Moo tax ku ma fayit du ma la ko defal. Leer na nañ ah, ku ma fayit du ma la ko defal. Nit ki nag mën na woote, ma ne la nangam laa koy defee, bàyyi baa defal la ko ba sa xol sedd nga door ko yëkkati ak sama loxo. Seet nag am na solo, waaye maa ngi wax nit ñi wattandiku di dem ci njabarkat yi, mooy ñiy seete ci béjjën ki xaawa ki petaaw.
Ñu moytu ko.
Ñu wattandiku ko, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla rëbb na ñiy seete ci loolu, waaye ànd ak ñay dem ci ñoom. Nga dem ci ñoom ñu wax la nga gëm ko rek, da nga toog 40 fan yoo xam loo ñaan Yàlla, Yàlla du ko nangu. Kon seet am na solo, waaye nan dem ci borom xam-xam yi nga xamee xam-xam yi ñuy jëfandikoo yu Yàlla gërëm la.
Xam-xam Yàlla.
Man sama mbir, ki may déglu sax day xam ne borom xam-xam may wax. Sama mbir dara du ci génn alquranu karim. La ko waral mooy dama jàng da maanaam nit ki bu may déglu rek day xam ne borom xam-xam mooy wax.
Macha Allah.
Parce que Yàlla def ni maanaam ki am xam-xam ak ki amul xam-xam mënuñu yem ba mukk. Xul hal yastawi lazina yaxlamuun wal lazina laa yaxlamuun. Moo tax daal Bamba yëngal ma ci xam-xam, Yàlla daf maa may.
Sa ay wax dafay commencé ci alquranul karim di jeexe ci alquranul karim, waaye nag mbir a ngi nii mu sonal ñu bari, mu ñi nga xamante ne bi am am du toog ci seen loxo, seen alal dafa tasaaroo wala dafa seey.
Bamba, yaa ngi may laaj xam-xam. Xam nga borom xam-xam li nga koy tarale mooy da nga koy laaj loo xamee ni daf la cay tontu xam-xam bu wóor. Gis nga ñi ëpp ci doomu aadama yi jàkkaarloo ak man, ñu ci baree baree bari, ndeysaan mën nañuy am sax, waaye am am bi du taxaw seen loxo. Da ngay gis ñoo xamante ne si ne lii ñuy am ci wàllu alal mënuñ koo wax, waaye mënuñ laa wax ne lii lañ ci réalisé. Léeg-léeg itam nit ki tolluwaay yoo xam nit ki da koy bëgg a dimbali sax, maanaam ngir mu dimbali ko jafe-jafe la. Da ngay gis ñoo xam ne da leen di wóor ni ñoom ñëkkuñ wërsëg, waaye seen mbir daal mënta dem. Xam nga lan moo koy waral? Am na ci ñoo xam ne Yàllaa ko bind ci ñoom, waaye ñu ëpp ci ñoom léeg-léeg ak yàq, maanaam dañ leen di yàq. Ci misaal, am na benn rab bu ñuy wax njugub. Rab boobu ñaare fu mu toll day gis régal. Rab boobu mën nga ca yàq nit ba maanaam alal mën du taxaw ci loxoom ak lu mu bari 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 alal.
Njugub.
Kasaalika mën nga ca yàq jigéen itam ba fu mu toll di gis régal. Yu baree bari yoo xamante ne si li am te am daal moom moo di doomu aadama bi tolluwaay yu mu mën a toll, Bamba, na jug ci boppam ci ñaan Yàlla. Damay faral di wax ni am réew du dox, maanaam am réew du dox, maanaam jëmmi nit ki, place du dox, jëmmi nit ki mooy dox. Gis nga nit ki mën naa nekk ci réew mu gën a baax ci àdduna te maanaam ay mbiram di tëju, moom daal du mën a réaliser dara, du mën a téye dara.
Ah bon?
Gàllankoor yi ci jëmmam lay ne.
Kon question bi
Ci jëmmam la ne, question bi ci wàllu jëmm la. Moo tax nit ki na dem sabab lu ci ñaan, waaye dem ci ku Yàlla may. Am na solo lool, am na solo. Nga baal ma, ma am lu benn explication bu ma joxe ci wàllu seet. Ñi am xam-xam ku may déglu, dégloo ma xel bu baax. Gis nga wàllu seet gi ma doon wax léegi. Xoola ñeenti tabixa yii la Yàlla binde doomu aadama. Ñii seen tabixa day suuf, ñii seen tabixa di ngelaw, ñii seen tabixa di sawara, ñii seen tabixa di ndox. Ñeent yooyu ñoo am. Xoola Yàlla bind ñeent yi la. Muy nit ak jinne ak malaayika ak rabu àll yi. Ci misaal, bu dee nit Yàlla mi ngi ko bindee ci maanaam ci suuf ak ban. Bu dee jinne Yàlla ngi ko bindee ci sawara. Bu dee mala yi, doomu aadama yi, bu dee mala yi Yàlla ngi leen bindee ci ndox. Xam nga li ma la wax? Nga xam ne tey jii doomu aadama bi tabixa bu mu mën a amee rek ak lay defar mbiram. Loolu da nga ciy dégg ni nit ki mën nay ay yëg ay gàllankoor ci boppam, dema dem sabab lu fu nekk ci wàllu ñaan te du mën a gis ci boppam benn njariñ. La ko waral mooy ca xëy na ca kamu dem daa xamul ban yoon lay jaar ngir ñaanal ko. Ci misaal, tabixa nit ki bu doonoon sawara ñëw nga bind saafara sa gën a baax jox ko, bu koy sangoo sax ba wutu day gën a dellu ginnaaw. Waaw. Te ñaare ñëwaane ku tabixa xam doon sawara te amul rab. Kasaalika itam ñi nga xam seen tabixa ndox la, ñooñu faw ñu rendi mala ngir seeni mbir kawe.
Ah bon?
Bamba, xam-xam dafa am yoon. Xam-xam dafa am yoon. Yàlla dafa maye.
Te yooyu yëpp bala yooyu yëpp bala nga ko xam da nga ko seetlu.
Ma ne waaw, loolu yëpp bunt bi moom mooy seet rek. Moo tax ma ni doomu aadama fu mu mën a nekk ci àdduna bu ñëwee jërul may wax benn itte, nee na ma Sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma, foofa lay xamee may Yàlla. Sama seet nag mayu ma ko kenn, waaye dinaa ne nangam lay seet nga bàyyi baa defal ko ba sa xol sedd.
Macha Allah. Alors yaakaar naa ne li nga wax résumé na wax ji, mais nit mën na nekk ci sëy, sëy ba di am ay tolof tolof, moom borom këram ñu dëkk ci xuloo, xiiroo, ŋaayoo, wala mu nekk ak nit du ñu am jàmm, alors que dafa laaj juste benn sarax wala dafa laaj lu ñu war a def ci seen diggante ñoom ñaar.
Maanaam nit buy dund lu mel noonu, loolu ñu koy dund bari nan. Loolu ñaare ëpp lu koy def maanaam xeetu rab la ak liggéey moo ëpp lu muy def loolu. Gis nga doomu aadama bi buñ la liggéeyee ak moom, maanaam lu ngeen bëggante bëggante du ngeen deñ mukk, maanaam di nekk ci jafe-jafe. Dangay gis ñaar ñu bëggante lool, waaye day mel ni ku gis sa morom day mel ni say butit nga gis, ñoo xam ne duñ mën a am jàmm mukk. Dangay gis koo xam ne day bëgg soxnaam, am yéene sax defal ko, maanaam yëkkati, waaye day mel ni du ko man.
Indi loolu lu koy dindi?
Maanaam li koy dindi lu yomb yomb la. Li koy dindi, ñi jégal ma def ci appel yi. Li koy dindi lu yomba yomb la. Xam-xam soriwut de. Moo tax ñaare su ma gisee xeeti xam-xam yu mel noonu ak lu mel ni nopp, nit ñi naan dafa jafe, ay retaan daf may jàpp. Bu doon lu nekk ka ko man dañ la ko bàyyee, maanaam rek maanaam adduna daal di kii. Waaye ñu bari ndeysaan dañuy jëm ci domaine yoo xam Yàlla mayu leen. Xam-xam soriwut de, Yàlla xam na ne xam-xam soriwut. Gis nga nit ki saa buy dund lu mel noonu, wala muy dund gàllankoor yu nekk ci digganteem ak soxnaam, wala soxna si digganteem ak borom këram, wala ci digganteem ak njaboot. Gis nga loolu maa ci am benn xeetu nopp bu yéeme goo xamante ni si ni wallahi su ma ko defee, maanaam nit ki dana la teg foo xam ba ilaa yow mi diini foo ko joxoon ñu jëm fa te du ko sañ a bañ. Waaye nag du ma ko defant, bu ma koy def dama koy teg ci lu leer naññi, parce que bëgguma su ma laltaayoo sama loxo ndeyjoor di ko lay wax saa borom subhaanahu wa taala. Leer na. Ah.
Wàllu noob maanaam bala nga koo defal day fekk ñoo xamante ne bi wàllu jëkkër ak jabar la.
Waaw, wala diggante nit ak soxnaam, wala diggante soxna ak borom këram, parce que dafa bari ñoo xam ndeysaan dañuy sori lool te ñaare di yaakaar ne seen soxna daal seen tànk day wëlbatiku, wala soxna yoo xam dañuy sori di yaakaar ne seen borom kër seen tànk mi ngi wëlbatiku. Kuy dund lu mel noonu nga bëgg ci saafara wala mënoo am jàmm ci ki la Yàlla booleel, na la Yàlla dafa tawfeex nga jot ma. Sama xam-xam nag dama ko tërbiyew, dama sonn, dama jàng alquraanu karim ba wattu ko, bind ñaari kaamin, yaakaar ne noppi naa ci njàng, ndekete tàmbaleegu ma. 11 at tërbiyewu naa ko xam-xam, àgg naa sax bay layal nitu Yàlla ab ëttam ngir mu yëkkat xam-xam jox ma. Tey jii rëccuwu ma ko. Sama photo bii bu ma fi toogoon banque samay tànk, billaahi wal qur'aani xasim du ma tee tedd, parce que Yàlla dénk na ma xam-xam yoo xam ne ni du ma ci bëgg sax di wax.
Macha Allah. Alors yaakaar naa ne itam ci li may wax looy faral di am ay résultats yu bare bare bare, diaspora bi wóolu la ci, suñu mbokk yu nekk bitim réew wóolu la ci, muy da nga leen di taxaw fa ñu ne ci wàllu ay këyit. Sëñ Abo, nga am ci ay taalibe yu bëri yoo xamante ne bi yaa ngi leen di dimbali. Dama bëgg xam loolu, même soo ma waxul yoon bi nga koy jaar, nga wax ma quand même liggéey bi, est-ce que lu jafe la?
Bamba, mooy li ma la wax rek, xam nga résumé naa ko léegi te déggoo ko. Dama ni nit ki am, xam nga bari na nit ñoo xamee ni lépp lu ñu bëgg daf leen di jafe, lépp lu ñu bëgg rek day mel ni daf leen di jafe. Daanaka ñu dëkk, daanaka seen yaakaar dafay tas, dafay maanaam du wàllu kayit dong. Gis nga nit ki di sabab lu kayit mu jafe ko lool, du ci kayit yi de, ci jëmmam la. Wax naa ko léegi, nee naa fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna na xam ne maanaam Maanaam du ci problème mu kayit bi wala ci problème mu réew mi nga nekk.
Ci yow la.
Déedéet, ci sa jëmm la. Gis nga jëmm bu melee ni mu war a mel te baax lool, maanaam set wicc ci gàllankoor, wallahi kooku ay mbiram day yéeme lool.
Loo wuti am ko.
Dafay yéeme lool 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 lool. Mënul bokk ak mukk ki nga xamante ne seen jugul ci boppam. Léeg-léeg nag ndeysaan nga gis koo xamee ni day dem fu nekk ndeysaan, sabab lu lool ci wàllu ñaan ba sonn lool sax, ba sax day yaakaar ni Yàlla may Yàlla daal amul ci doomu aadama. Ñu mel noonu nag laa gën a soxla. Ñu mel noonu Bàmba laa gën a soxla.
D'accord.
Gis nga man day fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna ak foo mën a dem ci àdduna, ah yombu maa jot nag, ndax yaakaar yi daf fee bari. Ku xam sama kër xam ni man yombu maa jot, parce que maanaam yaakaar yi ni fi baree, ndax damay benn loxo ay xeetu secrétaire yooyu du sama mbir, bokkuma ci sëriñ si yor secrétaire yooyu. Damay bëgg nit ki bu amee ci man yaakaar rek jotal boppam direct. Bu ma jàppee itam mu xam ne dama jàpp. Waaye li wérti wër mooy gàllankoor yi doomu aadama bi mën a toll, muy ci wàllu kayit ak waxuma kayit moo ci gën a néew. Kayit ci gën a néew.
Macha Allah.
Waaw, ba ci mbiram yëpp taxaw fu mën a nekk ci àdduna na ma woo ni ma sëriñ Abo dama bëgg nga seetal ma.
Bala
Su ma ko seetalee lépp lu ma bëggoon wax daf ci leer. Xanaa loolu moom mooy xam-xam bu yaatu.
Li ngay faral di dugg xalwa dafa bari lool. Ndax
Bamba dinaa ma am leen itam bokk na ci man dama naan nit ki su ma jotee ne ma sëriñ Abo seetal ma ba noppi, waaye dina may bégloo lool. Ñaare léeg-léeg nit ki su ñëwee ni ma sëriñ Abo dama am soxla sangam ci laa bëgg nga taxaw ma ci, ma taxaw ko ci fan yu néew saa borom génn ko ci loolu. Loolu daf ma neex parce que man li ma gën a yitteel mooy nit ki bi mu ñëw ci man mu nekk ci jafe-jafe ba mu wóor ko ni moo ngi ci jafe-jafe, bu jëflanteeg man maanaam gudd yi néew mu yëg ci boppam changement boo xam ne day xam ne Yàlla may na man, loolu daf maa neex.
Macha Allah.
La maanaam loolu suma bëgg-bëgg la.
Macha Allah.
Moo tax ñaare léeg-léeg ñiy dund ci yenn problème yi kii bu ñëwee nañu waxanteeg man ci kàddu ni ma sëriñ Abo lii ak lii mooy sama jafe, dama bëgg na nga taxaw ma ci. Bu ko neexee itam mën na bàyyi ma jaare ko ci seet. Seet nag moom lëstu la parce que ñi ko fi bëgg dafa bari. Waaw kay, bismillah Bamba.
Macha Allah, li ngay dugg xalwa dafa bari lool te itam xalwa dafa metti. Yan problème mooy tax nga dugg xalwa carrément? Problème bu sérieux lay doon.
Waaw, xam nga man ñaare ñu bari ndeysaan ñi nekk ci télé bu ma leen déggee ñu naan xalwatu sax léeg-léeg daf may jaaxal lool. Xalwatu yombut, wallahi xalwatu yombut. Te itam du ku nekk itam laa koy dugal, na leer naññ. Xalwatu ku ay mbiram nërta baax du ma la ko dugal. Xam nga xalwatu, xam nga ñaan Yàlla comme ça am na ci côté boo xam ni da ngay ñaanal nit ki bàyyi lépp ci loxol Yàlla, waaye bu dee xalwatu nag dafa doon loo xam da ngay ñaanal nit ki ba gis jëxëran li nga koy ñaanal, xam ni kii dana am nangam ak nangam bu àggee ci àdduna waxtu sangam. Maanaam xalwatu daal boo ko dugaloon nit daanaka at yi mu war a dund sax man ko wax. Dafa doon lu yéeme bëgg-bëgg doomu aadama dafa jàkkaarloo fukki buntu ak ñaar yoo xam ne buntu maanaam boo dugalee nit ki xalwatu maanaam buntu bu ci nekk maanaam tur Yàlla wam jàkkaarloo da nga ko wér di 10,002 ba fukki tur Yàlla ak ñaar yëpp mat. Léegi nag boo koy wér di li la mën a dikkal ci gàllankoor dafa bari. Moo tax ndeysaan te tur Yàlla yooyu faaw nga tërbiyewu nit Yàlla ba mu jox la ko, loolu maa ngi sant Yàlla. Waaye maanaam tur Yàlla yooyu bu ko nit ki amut, nit ki mën naa dugal nit xalwat génn jële ca ndox, mën naa dugal nit xalwat génn lu ko jege tawat. Moo tax xalwatu yombut nit ki ngir mu dugg faaw mu def yenn sarax yi ngir jëñ gàllankoor yu bari yombut.
Ku bari kon.
Léegi nag ñi ma koy gën a dugal mooy ñi nga xam seen tabixa ndox la ak ñi nga xamee ni seen tabixa maanaam wàllu takk ak sangu defaru seen mbir daal.
Dëgg la.
Ñu mel noonu bu fekkente ne am nañ biddiw bu kawe, Yàlla mën naa def ma taxawu leen ci wàllu xalwatu woowu. Bu dee ci wàllu ismulaay ahsam dinaa ci taxawu nit lu bari. Ismulaay ahsam man ñaaree ci wàllu perkal loolu sax la ëpp lu may dindee gàllankoor. Xam nga ndab balaa nga caa def danga koy raxas ba mu set. Man nit ki su ma jotee su ma xoolee ba gis ni Yàlla dëppal na ma ak moom, moom bëgg ko taxaw, li ma koy digal ci wàllu perkal lay doon. Su noppee li ma koy taxawoo ci wàllu ismulaay ahsam la. Ismulaay ahsam xam nga mooy lan? Yàlla def ni walillahi lasmaul husna fad'uhu biha, loolu la wax ci alquran. Am naa tur ya gën a rafet, woo leen ma ci. Xam tur yëpp ay tur Yàlla la, waaye am na ay benn benn tur Yàlla yoo xam ne doo ci ñaan Yàlla mukk Yàlla du la ko delloo, du la ko delloo. Tur Yàlla yooyu nag balaa nga koy def faaw nga def yenn sarax yi, taal yenn cuuraay yi door koo def ak waxtu ya nga koy def. Doo ko defal doomu aadama te gàllankoor ya nekkoon ca moom yëpp dañut. Waaw, Mohamed Bamba, ngir ma tënk tey dama namoon soppe yi. Soppe yi laa namoon ak màggal gii ma jógee nga xamee ni ndeysaan boo gisee téléphone boobu ba tey mayu ma ko.
Ndeysaan. Macha Allah.
Màggal gii ma jógee ndeysaan soppe yi namoon ma lool, moo taxoon rek man yi naa génn wax ndax parce que ba may dugg ba njëkk màggal dama ñaanoon ni nan ma may, daanaka gëj nan ma jot sax téléphone. Am na ñoo xam ne seen liggéey ba tey mi ngi fi. Waaye daal Mohamed Bamba, ngir ma tënk rek, man Yàlla mayu ma yëpp, dafa am rek xeet xam-xam yu ma sédd. Xam-xam yooyu nag képp ku ci sa cër nekk di nga xam ni Yàlla may na subhaanahu wa taala. Soo ma jotee nag li ngay njëkk a def nee sëñ Abo seetal ma rek, fasal li nga ma bëgg a wax sa xol, wa illaa nga ne ma damaa am soxla sangam Bëgg nga taxaw ma waxante yow ci kàddu.